Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Jërë ngeen jëf. Ana micro bi. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñi nga am mbégte, kontaan te bëgg leen teg yéen. Yaakaar naa ni ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ni mooy am ci arène nationale. Su ma juumul, le 6 la, Souleymane, le 6, combat yi mag, combat yi neex di am ci arène nationale. Ibou Laye moom moo ko taxawal. Grand combat bi di tox ci diggante Dame Sène bu Parcelles ak Pape Bay bu Guédiawaye. Waaye am combat boo xamante ni moom mooy combat spectacle bi, moom mooy combat xale yi, mooy combat bi nga xamante ni amateur yëpp moom la ñuy waxtaanee. Petit Zé mi nga xamante ni mooy bàyyeekoo Malika di bëree ki nga xamante ni moom mooy Sentel numéro 2. Sentel numéro 2 ci open press am lañ nekk nii. Yaakaar naa ni mobilisation bu am solo bi nga xamante ni def na ko, ku nekk dootu ko laam-laamee. Tey ñu ñëw nga xamante ni mooy open press am ba tey Sentel Junior. Waaye du nuyu tamit sunu xarit Baye Ndiaye, moom it jóge ba France ñëw ci bis bi nga xamante ni mooy bisu rakkam, bisu doomam ko, ndax nee na ma bis du tuuti, borom lay tollal. Kii dama koy faral di woowee l'enfant chéri de Diamaguène, l'homme des grands événements, le phénomène de la lutte traditionnelle, le penseur qui met KO. Xale bi buñ ko jàppalee war naa mën a doon lu nekk ci làmb, ndax fii mu déparé tey, Sentel mii ba numéro 1 ba muy départ ci làmb amu ko. Fii mu départ tey, Baye Ndiaye mu jóge France ba muy départ ci làmb amu ko, ndax jàppale bi, ndax taxawu bi. Kon yaakaar naa ne xale bi doom mi mbër jàngil bëre yàgg yàgg des na la mës a ñam. Waaye maa ngi ciy jàkkaarloog sama frère muy Seydina borom Dina TV. Seydina, ñu taxaw ni pelloo ko man ak yow ak xale bi nga xamante ni moom mooy Sentel Junior. Sentel, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu pelloo ko man ak Seydina.
Auzu billahi samil alim mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, te nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu sama gaay yëpp, di nuyu ñëpp, di jaale Tidiane Faye, rakam dafa gaañu temps yi yàggul, di bëgg ñëpp, di jaale Tidiane Faye, rakam temps yi paase dafa génn àdduna, di ko xaaree àjjana tamit, di ko ñaanal àjjana fi daw si tamit, di ñaanal waaye daw li fi génn àdduna te yëpp, di leen masaw, di leen baalu àq, di leen baalu àq bu baax.
En tout cas am na solo. Mobilisation bi laay njëkk a ñëw. Nga woote open press, daawoo ko defee fii. Lan moo tax nga déplacé ko indi ko fii, donte am na lu xew, waaye dañ maa xamal ni mbooloo mi ngay dégager xajatul ci ruq boobu?
Waaw, loolu sant Yàlla la rek, parce que maa ngi ñëpp ñoom maase, ku si nekkoon, ku si nekku ne am nga soxla boo doxi, mais da nga kaa bàyyi ngir man. Kon duma def lu dul di leen tamit di leen masaw, di leen baal àq tamit, xam ne ñoom tamit nañ xam ne man ndam rek laa leen mën a fay, incha Allah.
Mais gis nañ ngay dégager excès de confiance bu doy waar, ndax sa diggante ak Petit Zé dégg naa yàgg nañ koo dox muy yàqoo ci yow.
Si moom la daan yàqoo.
Non, ci yow la daan yàqoo lañ wax.
Musul yàqoo si man. Man duma bàyyi ma xel mbër.
Ndax moom dafa ni jàmm gën jak saaw fii yëpp ay tapet ñoo fi yeewoo, rawatina yow. Nax na la pièce la ba nga dugg ci pièce bi ci ndigg sërëxal bi te da lay sërëxal.
Ñun ay picc marché lañ, ragaluñ coow.
Picc marché.
Ay picc marché lañ, ragaluñ coow. Coow mënu si ñun dara, dañuy yokk doole rek. Waaw.
La ilaha illallah.
Coow
kon lan moo tax mu ne combat bi yàgg nañ koo dox mu yàqoo si kaw si sew?
Si moom la doon yàqoo. Voilà, jégal bër rëy xaalis lamb yoonam new si. Ko code 3 laa ko may, incha Allah rabbi dama koy aji.
3.
Code 3 bi dama koy aji.
Da nga koy aji.
Yee, classement ni xam nañ ko.
La ilaha illallah. Mais gis nañ nga def sato une deux, dafa mel ni combat bi da nga ci préparé xeex.
Incha Allah rabbi na taxaw rek. Bu mu def dara, maa koy diriger, maa koy cokkaas, maa koy dóor mu daanu. Gauche bi da koy dal.
Gauche bi da koy dal.
Gauche bi incha Allah da koy dal.
Mais est-ce que xam nga ni ñi mës a taxaw ak ñu moom ñëpp ne dañ koy duma bar bi ne par seen loxo bi mu jugee dafa jooyul ak ñoom daw jël leen, te xale boobu dafa mën a bëre.
Du maa ak moom, man du ma ñooñu, du ñooñu, duñ man. Su bëggee tànk laa koy may. Voilà.
Nga may ko tànk.
Ma may ko tànk.
mu Jàpp ba mu dëgër, arbitre di door a siffler.
Voilà.
Sentel Junior yaa wax de.
Ma maa wax.
Waxal ak moom, Petit Zé.
Petit Zé, am lu may wax ak moom, parce que moom ñemu maa xool si biir bët bay wax ak man.
Ñemewu laa yéen ñaar.
ba signature bi Ba signature bi jeexee dafa xaaj. Dafa jug laayal booy ñëwoon. Dafa jug.
Mais dégg naa signature bi bu ma ne la fa ngay tartari de.
Damaa samee bu ma da koo sañ. Man góor di ma mettre en respect.
La ilaha illallah.
Barki Serigne Touba, góor noo mënti toll, guddal, réyal, ponkalal. Sama yoon néew si yow, lu jëntuma la. Man carte katu xaalis la, mbayaar man la.
Mbayar man.
Yee, ba damay teg bul 50 000 ñu koy fëgg mi dugg samay kanam may muñ. Yee, te daw.
Parce que moom nee na reliquat am sax bugg si dara.
Ndax li mu bëgg mooy teg reliquat am, nga teg sa reliquat.
Z la tegoon, waxatu si dara. Z la waxoon day teg.
Z.
Z la waxoon ñu jox ma Isa ADV. Mu ruux tegu ko na si wax. Du si teg.
La ilaha illallah.
Mbayar man la. Billaahi. Dañuy daw rek.
Day daw rek.
Am la rek.
Seydina, ñàkkul nga war a mën a wax ak moom, mi ngi noonu.
Noonu la fa demee, noonu la fa demee. Waaw Ndiaga, ba tey rek lépp ci open press bi. Ah Sentel Junior, wax nga fi léegi lu garaaw. Ndiaga, kii ay nijaayam dañoo def seen i preuve ci làmb ji, moom mu ñëw jël drapeau bi. Rakk ji nga jàkkaarloo, nga war a jàkkaarloo ak Petit Zé le samedi 6 juin 2024 à l'arène nationale. Ndiaga, am na lu mu la junj léegi léegi. Xam nga yow da nga ne yaa mën ñëpp, mais Siteu Zé booy Malika la, kooku dawul yoole, booy mbëbës la. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu? Siteu Petit Zé, Petit Zé mësul bàyyi, du bàyyi lamb lu mu metti metti metti, Petit Zé du bàyyi. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Bëre deuxième mi-temps.
Dégguma.
Man su ma jàppee damay bëre, dama mbër muy bëre deuxième mi-temps.
Bu arbitre sifflé, mu xool la ci bët ne la booy, nga ne ko naam, mu ne la kaa ñu bëre, wure gan jël teg teg yi. Bu la woowee ci bëre, looy def?
Koy teg yow?
Dégguma.
Si kan ngay teg?
Man la aw ma lu may teg, yow laa wax. Non, man parié wu ma, parié wu ma. Xam nga la laa lay wax, dama ne bu la woowee ci bëre, looy def?
Ñu bëggoon a teg yëpp si moom dañoo ruux ne stade la ñuy tegee. Lamb kenn du tegee stade, fii ngay tegee woo bëre yëpp ñu dajale xaalis teg. Mbayar maan yi bëggoon a teg si moom yëpp dañoo ruux, kenn du teg.
Sentel, Sentel, sañ nga jàkkaarloog ci te sañ nga jàkkaarloog Petit Zé ci biir géew, wure ganjël teg teg yi bëre.
Numéro laa leen jox, sama numéro laa leen jox. Su leen suñ bëggee sax suba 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 ma ñëw Malika ñu mbayaaree foofu ba pare ñu doog a ñëw arène nationale.
Bu arbitre sifflé, mu ne la kaa ñu xeex. Bu arbitre sifflé, bu arbitre sifflé mu woo la ci xeex. Bu arbitre sifflé mu ne la kaa ñu raag na étincelle yi tàkk, looy def?
Su raagee man ma duma ko.
Bu raagee ak yow nga duma ko. Est-ce que xam nga ne li ngay wax ni mi ngi lay dégg?
Ma dégg moo tax ma jàkkaarloo caméra yi di wax. Su ma leeroon ne du ma dégg, du ma open presse bay jàkkaarloo caméra yi di wax.
Sentel, est-ce que instant bi xel dal na ci entraînement yi, physiquement, techniquement, mystiquement, mentalement?
Laaj da ngay laaj booy. Booy war a dagg seen tigé lu ay oto yi seer, loolu nga koy laaj. Booy ngay laaj loolu. Booy ngay laaj, booy luy oto yi seer ngay laaj na seen xel dal na, mais du man.
Ibulaay à la tête de la structure Ibulaay Production moo la jox combat bi. Nga nekk un jeune phénomène, parce que jàmm gën fii dañ fa gis ay jeune phénomène yoo xam ne bu ñuy génn dañuy drainer un monde incalculable de supporters. Liñ fi gis tey ci open press bi, boo ñëwee da ngay foog ne benn Modou Lo mooy open press wala benn Balla Gaye 2, te xale bu ndaw nga. Yaa ngi may dégg. Benn instant nag man fi may xalaatee mooy mbooloo mi fi taxaw tey, est-ce que jour ji danañ am assez de tickets pour dem stade? Est-ce que dañ am assez de car pour dem stade? Est-ce que jàppale bi mi ngi fi? Jàppale bi mi ngi fi?
Booy du yéeg kaar. Booy du yéeg kaar.
Du ñu yéeg car, ça veut dire dañuy dox ba arène nationale.
Ñi dañ maa noppal, du ñu luwee kaar, ñi ay torog la ñuy luwee, ay boloo mel la ànd ak ay booy yu daw nii.
Bloc ticket yi, bloc ticket yi, bloc ticket yi, est-ce que am nga autorité yu la ci jàppale? Jour ci nga mobiliser lu bari dugg arène nationale, bu ñu xoolee ne doomu Lansar ñëw na, doomu Diamaguène ñëw na.
Pour l'instant jënd naa sept.
Tig sept bloc.
Mooñ gàll kay si laay njege naa saa may tëgg.
Jënd nga sept bloc ticket.
Billaahi.
Samedi 6 juin, 6 juillet à l'arène nationale, victoire, victoire. May la ñu tuuti, may la ñu tuuti.
Moom rek a ma war.
Victoire, may la ñu tuuti. Victoire le 6 juillet, victoire à l'arène nationale, fan la la mën a yóbbu ci làmb? Maanaam combat bi boo ci jëlee ndam, fan la la mën a yóbbu ci làmb?
Incha Allahu rabi, man ñëw ma fii di lii. Incha Allah su ma ko daanee dinaa lay wax ñu ma soxla. Soxla ma kooku booy ba dama waxal ay waxam wala ma dagg émission bi. Soxla ma kooku. Après ñu ma soxla di nga xam maa booy duñ làmb.
Après combat bi.
Voilà.
Dinañ xam ñi nga soxla.
Dinañ xam ñu ma soxla.
Mais Seydina, dañuy tëj ndax daanaka lu dul si nag bi xajandoowul si cin bi. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo, mais xam nga fan laa ñëw ak moom Seydina mu tëj. Dafa am loo xamante ni man musuma ko gis ci làmb. Ma gis jigéen déguisé wu comme góor, yor cumukaay li, yor bataille mystique bi di la ko sotti. Musuma kaa gis ci Balla Gaye, gisuma ko ci Modou Lo, gisuma ko ci Eumeu Sène, ma gis ko ci yow. Booy waane nga de.
Loolu Yàlla la rek, du si ñun de. Waaw, tubaab benn rien ne peut contrer la volonté de Dieu. Yàlla di def.
Ma bàyyi la nga woote nga tàggatoo.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu booy ma booy fi nekk son yëpp, te muy may sa seeraas son na si làmb, ay sëñ Fallou Mara, Ibou Diop, Baye bu baaw ma kenn, képp kuy jàpp si làmb ji maa ngi lay woo. Ay ñoom Baye Ndiaye Fëgala, ay Abou Ñaa sama nijaay, ñoom sama nijaay, ñoom ñëpp jàpp nañ si.
Tëggkat bi Siria DJ Mo, baaw ma kenn, sama mafia bi waa Gétti, baaw ma kenn, ay angale ñoom ñu foleke, ay maam góor au calme, maam góor buuba, ah Baye Fall design, baaw ma ko, ñamala sama waay la, Lamsar tuntu Lamsar jàmm gën, ginnaaw raay caare géej, baaw ma kenn. Maanaam dama leen a bëgg wax Sentel newatu Sentel Lamsar, Sentel màgg na, newatuma xale, màgg na. Drapeau bi incha Allahu rabbi du cuubu, su ma lay cuubu ba ak Serigne Bamba, yàlla nañ dee fii ñu taxaw.
Ñu ngi lay jaajëfal gars yi, jërë ngeen jëf. Kon rendez-vous rek le 6 arène nationale, jërë ngeen jëf.